Sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu bañ loo kéefër, moo ñu bañ loo génn topp, waaye moo ñu bañ loo mooy Yàlla. Di saxal ne borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la ci mat, ku wéet la ci màggaay, ku wéet la ci nguuram. Di saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam la bu Yàlla yónni ci nit ak jinne, sallallahu alayhi wa sallam. Bokk jullit yi, nañu ragal Yàlla, delloo suñu bopp ci suñu boroom. Bokki jullit yi, li ëpp ci nit ñi tey seen yitte mi nga aju ci àdduna. Àdduna mooy seen yitte ji gën a rëy, moom lañ gën a yittewoo seen diine, moom lañ gën a yittewoo jaamu Yàlla mi nga xam ne moo tax borom bi binduñu. Def nañu àdduna moom mooy seen yitte ji gën a rëy, moo leen gën a amal solo alaaxira. Àdduna lañ gën a xam ci alaaxira. Li ëpp ci nit ñi seenu yëngutu ci àdduna rekk la jëm, seeni xalaat, seeni waxtaan ak seeni wax lépp ci àdduna rekk la aju. Lu néew ci nit ñi ñooy toog di fàttaliku ëllëg, xam ne ëllëg jege na lool, mu waajal ko. Li ëpp ci nit ñi, bokk yi, àdduna la ñuy jiital, waaye alaaxira la ñuy mujje. Alaaxira bokkul ci seeni xalaat, bokkul ci seeni yitte. Loolu de njuumte la loo xam ne lu ëpp la. Lii tegtale ci loolu, li ëpp ci nit ñi boo leen woowoon di leen laaj mbirum politique mi aju ci wàllu réew mi, di leen laaj ci lu jëm ci wàllu sport, di leen laaj ci wàllu équipe yi wala bërekat yi, wala ñi nga xam ne ay fokat lañu, ay fecckat lañu, ñi nga xam ne ay caaxaankat lañu, li ëpp ci nit ñi boo leen laajee dañ leen a xam bu baax a baax a baax, dëgg dëgg xam. Koo ci laajoon ne ko tey lan moo xew ci réew mi, mu wax la lépp. Koo ci laajoon ne ko tey li xew ci àdduna, li ci gën a bari dana ko xam, daf koy xereña lool. Waaye koo ci laajoon tey ne ko yow melokaan yi aju ci borom bi subhaanahu wa taala, ay turam, li war ci Yàlla, li jomb ci Yàlla, li jaadu ci Yàlla. Koo ci laajoon ne ko sifaatu rusul, lan mooy melokaan yi nga xam ne dafa war ci ab yonant ak melokaan yi nga xam ne dafa jomb ci ab yonant. Koo ci woowoon ne ko yow faratay njàpp, faratay julli, faratay koor, yan ñooy sunna yi, yan lañ ci sopp, ana yan moo ko yàq? Fukk yoo jël juróom-ñeent ña xamuñ ko. Téeméer boo jël 99 ci nit ñi xamuñ ko. Loolu lan moo ko sabab? Du lenn lu dul wan gannaaw li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala andi muy alquran, wan gannaaw li nga xam ne moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, wan gannaaw li nga xam ne moo taxoon saxaaba yi di xeex ngir lislaam. Wan guñ ko wan gannaaw moo tax ñu xam àdduna ba mu mat sëkk, waaye nag réere nañ suñu diine, waaye réere nañ alaaxira ba mu mat sëkk. Bokk yi, loolu li muy jur baaxul. Nit bu fekkee ne dafa war a xam boroomam ak lim ko digal te xamu ko, na ko wóor ne moom léegi seytaane mooy àndandoowam, seytaane mooy wéttalam, seytaane mooy ki nga xam ne moo koy gunge, seytaane mi nga xam ne moo koy wéttali bu wéete ak bu wéttaliku. Ndax ku réere Yàlla rek seytaane doon sa àndandoo. Ku wan gannaaw sa borom subhaanahu wa taala, ku wan gannaaw alquran, ku wan gannaaw sunna, na ko wóor ne léegi moom jublu na seytaane. Seytaane mooy xaritam, seytaane mooy wéttalam, seytaane mooy àndandoowam. Bànneexam lay jaamu, wala seytaane lay jaamu, wala àdduna lay jaamu. Bokk yi, seytaan, Yàlla ñu Yàlla musal ci moom, dafay wëlbati xolub jaam jëme ko ci bëgg jigéen, bëgg ay doom, bëgg alal, bëgg ay wata, bëgg ay taax, bëgg àdduna rek. Bokk yi, seytaan, Yàlla ñu Yàlla musal ci moom, daf lay fàttaloo ne yow am nga borom boo xam ne am na lu taxoon mu bind la indi la ci àdduna. Seytaane daf lay fàttaloo ne mbooleem li nekk ci diggante asamaan ak suuf ak asamaan ak suuf, Yàlla moo ko bind ngir ñépp jaamu ko. Waaye seytaane moo lay fàttaloo loolu, di la jaamuloo sa bànneex.
Di la jaamuloo sa bakkan, di la jaamuloo àdduna. Moo tax nit Yàlla yi dañ daan wax ne boo dawee jëm ci àdduna, na nga xam ne war nga gannaaw sa boroom. Mbokk yi, li ñuy wax ak ñàkk ak li ñuy wax koom, ñàkk du ñàkk alal, du ñàkk am àdduna, mais dëgg-dëgg ñàkk mooy ñàkk diine. Dëgg-dëgg ñàkk mooy ñàkk xam sa boroom. Dëgg-dëgg ñàkk mooy ñàkk xam loo xam ne mooy tax nga am ngërëmul sa boroom ak yërmandeem. Bokk yi, koom, am-am, dëgg-dëgg am-am mooy xam Yàlla, mooy xam li tax nga mën a egg ci yërmande borom bi subhaanahu wa taala ak ngërëmam. Loolu mooy moom lay Yàlla wax ne dafa wax yonent bi ne ko ngëneelu suñu borom ak yërmandeem day moo gën mbooleem yi ngeen di dajale di ko denc ak di ko tiitaroo. Moo gën oto yu bari yi, moo gën taax yu rafet yu gudd yi. Ngërëmul Yàlla ak yërmandeem moo gën alal ju bari yi nga xam ne, alal ju bari ji nga xam ne, alal ju bari ji nga xam ne ñu ngi koy dajale di ko denc ci compte yi. Bokk yi, nañu xalaat àdduna ak gaaw a dem gi mu gaaw a jeex, dafa gaaw a jeex lool. Kenn ku nekk ci ñun amoon na xarit wala mbokkam wala jegeñaalem wala dëkkandoom boo xam ne bu bari woon alal la. Kookee dem na bàyyi fi alal ji, ñam fi bàyyi di ko xëccoo, ñam fi bàyyi di ci werante, ñam fi bàyyi di ko moye Yàlla. Alal jooju nga xam ne moom nga fi bàyyi ëllëg mën naa sabab nooneel goo xam ne mooy dox sa digganteeg say doom, sa digganteeg say soxna, sa digganteeg say bokk. Mën naa andi mañeel, mën naa andi nooneel, mën naa andi itam dogo. Kon bokk yi, alal nañ bàyyi xel ne dañ ko war a jaamoo Yàlla, dañ ko war a delloo ki nga xam ne moo ñu ko jox. Nit dana fa bàyyi alalam, ay jaambur, waxuma la sax ay jegeñaale, mais ay jaambur ñooy jël alal jooju di ko jariñoowaat ak di ko puugarewoo, te duñ la ñaanal, duñ la ci fàttaliku mukk. Kon nañ bàyyi xel ne alal, man-man, am-am, xam-xam, lu mu ci mën a doon, dañ ko war a jaamoo Yàlla, waaye waruñu koo fawe, waruñu koo caaxaan. War na ci jaam bu ne mu bàyyi xel ne léegi mu génn àdduna. Fexe nag ba delloo sa bopp ak sa alal ki la ko joxoon bala ngaa dem, moo gën nga bañ koo delloo sa bopp, bañ koo delloo sa alal lu jiitu ngay dem. War na ci ñun kenn ku nekk moytu bàyyi ko fi ëllëg say doom, say bokk dogo, noonoo dugg seen diggante ak mbañeel ak bañante ak dogo. Loolu kenn ku nekk war nga koo moytu bala ngaa bàyyi koo àdduna. War nañoo fexe ba jokk suñu bokk ci rafetal, waaye war nañoo fexe it ba dimbalante ci suñu biir ci ragal Yàlla, waaye dimbalante it ci topp Yàlla ak jaamu Yàlla, bañ a dimbalante ci ay moy wala ay caaxaan. Nadu llaha mawlana azza wa jal an yuwaffiqana ala alhidayati wa rushdi wa rashad. Allahumma ij'al fi qulubina nuur al iman, waj'al fi qulubina nuur al ibada, wa yarzuqna alhubba wa taa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wal ijtinaba an nawahihi. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimin.